Waaw, sëñ Babacar, avant tout dama leen di sant waa presse bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen jégalu si dérangement bi, di leen baalu àq baax a baax a baax, di leen santaat bi benn côté bi, di nuyu suñu grand Iba Kane, sama grand, sama xarit Lama, maa ngi koy ziar baax a baax. Sama doom nday a ngi di moom beneen affaire dama ko sonal Fadel. Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Babacar, ah, di nuyu staff bi bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay tamit, di masul li nga xam ne moom moo am ci dëkk bi, muy tiis bi tegu suñ kaw ñun ñëpp, tegu ci jullit yëpp, muy lan? Muy soog bi nga xam ne moom moo am, ñu koy métti bu baax a baax a baax. Mais suñu borom moom kenn du xëccoog moom, ndaxte lii Yàlla tudd na ko bu yàgg. Kon donc ñun il faut ñu accepter ko, ñu ñaanal ñi nga xam ne ci génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm, Yàlla suuf sedd seen kaw. Waaw, malade yi nga xam ne ñoo ci am nag, Yàlla leen Yàlla fëgg seen bopp, ñu jóg ak jàmm, delluwaat ci seen njaboot yi. Suñu waxee ne méttiwul nag, ah, waxuñu lu am, ñun ñëpp la métti, mais tam suñu borom kenn du xëccoog moom. Xam la di jaale ñëpp, sénégalais yëpp, kilifa diine yëpp, muy Tiwaawan, di Kaolack, di Njaasaan, di fépp, bàyyuma fenn. Ñu ngi jaale ñëpp, sénégalais yëpp ak seeni famille yi nga xam ñoo ñàkk seen njaboot. Maa ngi masalu ñëpp daal, di bokk ak ñoom tiis bi, di bokk ak ñoom naqar bu baax a baax. Mais bu ñu fàtte mukk na Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la. Buñ ne diw la, buñ ne kenn la, Yàlla moo ko nammee woon ni. Nañ sant Yàlla baax a baax. Yàlla na ko fi Yàlla gëjal ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Alors si maanaam tey woote bi li ko waral, yaakaar naa ne pour am na déclaration bu bëgg a def, mais ñun balaa ñu yegg ci déclaration bi dañ.
Rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, gërëm sunu ñaari way jur, di ñaan suñu way jur bu góor, suñu borom yërëm ko, xare ko aljana ak bépp way dawlu. Di wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, comme ni nga ko waxee. Di wax rek, di fàttali ne ca Yàlla la ñu jóge, waaye it ca la ñuy dellu. Yàlla na nu fekk nag ci lu baax. Di masawu nag Sénégal gi yëpp ci tiis bi nga xamante ne bii moo fi am, muy loo xamante ne bii ñun bi ñu xamee xàmmee ba tey ñu ngi koy door a gis. Di wax nag ne yii mook àddina moo ànd, waaye la ci ëpp solo mooy bu egsee ñu am luñ ca jàngat. Kenn ku ci nekk gën a xoolaat sa bopp ci sa jëfalin, ci sa doxalin. Ndax mbaw boo xoolee ci dëkk bi, bien vrai lii suñu borom moo ko dogal, waaye nag dogal bu am day lëkkoo ki sew sew.
Ndogal goo dem fekk fa.
Loxol borom. Dafa am yoo xamante ne bii kenn ku ci nekk yaa war a jël sa matukaay bopp te xam ne réew mi yow yaa ko war a defar. Boo yàggee génn ci région yi wala nga yàgg a daw di tëli bi, yi ngay gis da ngay xam ne sax suñu borom moo ciy def sutura.
Nga yaakaar ne loolu duñ fi insister bala ñoo dugg ci bagage, ndax nag ay jaboot lañu, te comme ay jaboot lañu te macha Allahu taala, léegi li nga xamante ni mooy prévention routière, jeunesse bi ñoo yor oto yi, ñooy dawal camion yi, ñooy dawal bus yi. Ngay jeune comme ñoom, lan nga leen di alerter ci façon boobu ba discipline bi ak li nga xamante ni mooy valeur u machine bi ñu yor ñu xam ko?
Xam nga, man damay wax ne avant nouvelle prévention routière di ñëw, dafa am loo xam ne acte de citoyenneté la.
Day dëgg la.
Acte de citoyenneté mooy yow banqaas bi nga yore mu di oto, nga yab 50 personnes. Am na ci biir 50 personnes yi ñoo xamante ne bii wóor na ne ñii njaboot gi ñoom képp lañ yaakaar. Bu Yàlla dogalee nga yor leen, da ngay xam ne tey sa seen bakkan ci sa loxo la ko suñ borom teg ba baa ñuy wàcc. Boobu responsabilité na ku ko gàlloo war koo boole ab yar, boole ko teggin. Mais lii di xew ci tali yi metti na ba ca kanamu Yàlla.
Muy incorrect gi.
Muy indiscipline bi ci am.
Wallaay.
Yor ponkalam oto, oto bu ndaw bu la bëggee doubler day daw 120 pour doubler la. Xam nga ne la ngay daw jaaduwul. Donc yooyu yëpp bu amee nag, lii li ci baax mooy ñu tirer ci ay enseignement, moytu yu baree bari, def ndànk, te xam ne boo dalee ndànk tey def ndànk, dégâts yi mën naa wàññi ko.
Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Mais boo dalee bu baax di def bu baax, musiba naaru laay day am, mooy lii nga dégg.
Dëgg la.
Donc Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xamante ne bi ñoo ci wuyu ji seen borom.
Amiin.
Ñi ci gaañu, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñuy jaale njaboot gi yëpp, di jaale Sénégal gépp, ndax kenn ku ci nekk rek boo taseeg sa morom mën nga faa jaale ka fa wàññi ko. Ndax soo xamul kenn nit, am na ku xam koo xam ne xam na la te xam na ka gaañu.
Wallahi.
Waaye daal lu ci xew rek mooy il faut nit ñi yaraat suñu bopp. Ñaar yi daf ma jaaxal Sénégal.
Loolu mu doon.
Niveau indiscipline fi mu toll ak niveau méchanceté fi mu toll.
Looloo jaaxal ñëpp.
Te yooyu mënul ànd ak réew moo xamante ni bii dafay mel ni ko nit ñi bëggee.
Normal.
Nañu jéem a xoolaat suñ bopp, kenn ku ci nekk ca fa nga ne. Muy caméraman bi caméra, yow mi may posé question, man miy wax, ñu jàpp ne ñun ñoo war a mën a defar réew mi ci li ñu néew, li ñu suñu borom dénk, ñu war ko di ko doxal ci réew mi. Buñ ko defee rek lu bëri mën naa baax.
Dëgg la, lu bari mën naa baax.